Waaw, tey daaji la de, daaji. Daaji boobu ne tasar. Waaleykum salaam Jeynaba. Waaleykum salaam Samba. Waaleykum salaam Fallou. Ahlu sunna wal jamaa. Waaleykum salaam. Non, maa ngi nii, maa ngi nii Harouna. Daouda Diop. El Hadj. MBP. Abdoulaye Touré. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdoulaye, maa ngi lay ziar. Gars yi, partage leen, partage leen, ku dugg partage na. Bul xeeb benn partage bi ngay def, bu ko xeeb benn partage bi ngay def, bu ko xeeb. Li ngay partage, xamoo kan moo ciy dindeeku. Live bi dina ko dugal ci groupe yi, dugal ko ci panel yi, dugal ko groupe WhatsApp yeeg yëpp. Axi fillah, waaleykum salaam. Axi fillah moom dajjikat la quoi. Fallou Mbacké. Non, amuñu beneen débat, débat yi rek lañu am, débat dajji. Ouser Diop, dajji dajji caaxaan yi ak ñuy dugal ci diina ci bokkul. Waaw, loolu mooy suñu yitte. Comme bu fekkee am na leneen looy def, nga dem defi ko. Fii moom loolu la fi am, fii dañuy dajji quoi. Abu Tamar, aleykum salaam. Jazz, aleykum salaam. Waaw, te dañuy ñëwaat ci Baye Fall yi. On a journée zikar Baye Fall la quoi. Ñu ñëw ci ñi naan dañuy gis Yàlla, ay Yàlla Yàlla. Ñu xaar tuuti gaa yi ñëw. Nit, aleykum salaam, maa lay ziar. Mariam Umu Fatima Diallo, sa sant bi neexul de, Diallo. Lu gën a am solo ko bàyyi julli, nga ne ko del julli, ko gën a am solo amul. Ko jàpp ni julli da koo teggeeku, nga ne ko del julli, loolu amul leneen lu ko gën a am solo. Yéen li ngeen tuddee di gën a am solo mooy wax nit ñi nii ngay jàppee, nii ngay jullee. Koo xam ne day bokkaale, jàpp jëriñu ko. Comme dafa gëm ni sëriñ bi mooy sëriñ bi la jébbalu, la jox jëmmam jébbalu, kooku génn na diine lislaam. Kooku nga ne ko nii ngay jàppee amul njëriñ, parce que nekkagul jullit. Nga ne ko nii ngay jullee amul njëriñ, parce que nekkagul jullit. Waaw, soo bëggee xam nag nu ñuy jàppee ak nu ñuy jullee, da ngay bàyyi chaque vendredi 17h30. Waaw, spécial loolu kese la. Axi fillah, est-ce que yow la? C'est sûr, c'est simple. Waaw, comme bu leen ñëw di sonal nit ñi, wax nañ leen, dee leen fii boo fi ñëwee daj nga fi fekk, doo fekk leneen. Comme boo gisee fii bu la neexul, da ngay zappé nga dem feneen, mais doo fi toog ba pare di critiquer, amul sens, amul sens. Soo bëggee jàng nag ay njàpp, ay julli, ay yooyu, da ngay bàyyi ba vendredi, chaque vendredi la. Waaye samedi bi fii dajji la, dajji la, simple. Comme da ngay zappé rek nga dem, waaw, dafa yomb quoi. Da ngay zappé rek après nga dem quoi. Damay ñëw tagal leen benn paa bu xamadi quoi, boo xam ne Aywa, def naa la modérateur, axi fillah. Naka ngay waxee? Yow, Yàlla borom subhaanahu wa taala nee na kuy bokkaale say jëf màbb na. Ku jël jëmmam jëbbal ko ab sëriñ, yow doo jullit. Parce que loolu dangaa génn diine lislaam, dangaa jël lu Yàlla moom jox ko keneen, loolu génn na la diine lislaam. Ku gëm ni sëriñ bi moo yor ruu jaam yi, sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, koo génn diine lislaam. Kooku da nga koy wax li nga xam ne mooy dëgëral diine sax, da nga koy xamal ni lii nga def nii baaxul. Kooku balaa nga koy wax jullil, wooral, saraxel, nekkagul jullit, nekkagul jullit d'abord. Fexeel nga nekk, fexeel mu nekk jullit d'abord. Boo fexee mu nekk jullit ba noppi, leneen li ci lay njëriñ amul njëriñ. Ay sëriñ bee ñu sàkk, ay sëriñ bi mooy borom jaam yi. Loolu ku ko wax da ngaa génn diine lislaam. Loolu sa julleek sa koor jëriñu la. Comme kooku defaral pas-pasam ba noppi. Waaw, bu pas-pas bi baaxee nag ba pare, boo paree nag ngay doog a def, ngay doog a defar loolu. Tey dañuy dem Saalum. Saalum xam ngeen lu fa nekk. Saalum ña fa nekk dañoo gëm ni ñoom dañuy gis Yàlla, dañoo gëm ni ñoom mën nañ def la leen neex ci ay bàkkaar. Waa Saalum loolu lañ gëm. Ñoom ay Yàlla lañ, loolu lañ gëm, lépp Yàlla la. Da ngeen benn dof bu génn fanee ne Yàlla nit la, Njaay la sant. Loolu dafa am fu mu ko teg, dafa am ci benn base bu mu ko teg. Base bu mu ko teg mooy lépp Yàlla la. Fa la ko teg. Moo tax mu ne la Yàlla nit la, Njaay la sant. Moo tax mu ne la Macron ci lislaam la judd, parce que ñoom ci ñoom yéefar amul. Yàlla Yàlla yi, Yàlla Yàlla yi ñaar lañ. Am na ñaseen ñoom dañoo gëm dañuy gis Yàlla, dañoo gëm ne lépp Yàlla la. Am ci ay murit yu ñuy wax taalibe ñàmbe daaru, ñoom dañoo gëm ni lépp Yàlla la. Dañoo gëm ni yépp, ñépp Yàlla la. Soxna Marika, soxna Marika, xàmme naa la de. Ndax foo ne xàmme wu ma la, xàmme naa la bu baax sax. Waaw, comme Sénégal gi gis lu ne, Sénégal mënoo gis benn kuréel boo xam ne dañ leen di wooye ay Baay Faal, du ñu julli, du ñu woor, jàpp ni ñoom jullee koor ñoom bokkuñu ci. Ñu boole leen ci julli ñi nag, daf leen ay nit ñu baax, daf leen ay nit ñu sell. Nga ne loolu da nga cee war a noppi, waroo cee wax. Waaye da ngay génn diine. Tey bu fekkoon da ngaa nekk leneen, waxoo diine, mais da nga ñëw ba ci diine lislaam nga ne man kat jullit laa, waaye man dañ maa jagleel ñàkk julli ak ñàkk woor. Ba pare nga ne jullit ñi dañ cee war a noppi, benn jullit du ci wax. Loolu du dëgg, loolu du dëgg, loolu ay caaxaan la. Yow yaa ngi ñëw waxee ci lislaam, da nga ñëw nga ne kuréel sàngam kat, kuréel bu ñu xam di Baay Faal, nee nañ ñoom julle koor da leen wàcc ndax seenu sëriñ julle koor da koo wàcc. Fan lañ ko teg? Du aaya, du alquran. Nee nañ seen sëriñ moo ne maanu moo gën julli. Nee nañ seen sëriñ moo ne maanu moo gën julli. Kese nag, kese foofu kese lañ ko teg. Waaw, Thierno, yow mën naa la def modérateur, yow xàmme naa la. Kese nag léegi ñu naan yéen da ngeen cee war a noppi, bu leen ci wax. Loolu ay caaxaan la. Mais da ngeen di bàyyi lislaam. Fekkoon da ngeen wax feneen, mais nga ñëw ci lislaam, ku dul julli du woor, noo mënee baax? Mënoo baax, mënoo nekk ku baax. Islaam ku mu considéré baax mooy kuy appliquer juróomi ponki lislaam yi. Islaam baax ci lislaam laa wax de, baax ci lislaam ak lu sénégalais yi jàppee mbaax, ça fait deux. Lan la islam jàppee ni lii mooy lu baax? Lan la sénégalais jàppee lii mooy lu baax? Islam nu ñu jàppee ku baax mooy kuy jëfe digle yi di bàyyi tere yi. Jëfe digle yi nag lu si jiitu moom mooy juróomi ponki lislaam yi: ñaari baatu seede, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor. Islam kuy jëfe lii la jàppee ku baax. Waaye Baay Faal bi nag moom julle koor wàcc na ko, ñenn ku baax la. Islam ne la déedéet, kooku baaxul. Islam ne la kooku baaxul, ku dul julli doo woor, mun baaxoo ci diine lislaam, mënoo nekk ku baax, mënoo nekk ku yiw, mënul nekk ak lu ko nit ñi baaxal baaxal baaxal. Waaw, moo tax faa ngeen bàyyi xel la lislaam baaxal ak la nit ñi di baaxal. Waaw, tey Baay Faal dañ koo baaxal.
Waaw, mais lan moo tax amul option demande quoi? Man loolu moo ma jaaxal. Man dama désactiver option demande wala? Xaar leen, xaar leen. Ah, ok. Option demande bi def na kii naa ko, ah, activé naa ko. Voilà, man loolu laa bëgg a wax. Faa ngeen xam kan la Yàlla baax, kan la islam baax. Sénégalais, Sénégal da ngay woy di fecc sax su ñu ne ku baax la, parce que dafa rafet xol. Ku baax la, daa rafet xol. Sénégalais fa la jàppee baax mooy rafet xol, mooy mun a maye, mun a reetaan, mun a jéggale. Loolu moom mooy baax ci sénégalais. Mais islam lu mu jàppee baax, islam kan la jàppee baax? Kan islam ku mu jàppee ku baax mooy kuy jëfe juróom ponk lislaam yi, kuy def digle di bàyyi tere yi. Baay Faal lu gën a am solo, lu gën a am solo ci digle la Baay Faal bàyyi, jullee koor, ñu ne kooku baax la. Du dëgg, mënul baax. Kooku ci lislaam baaxul. Ci lislaam kooku baaxul. Islaam kooku considéré ku baax. Ndax baax lu si jiitu mooy juróomi ponk lislaam. Juróomi ponk lislaam, ñaari baatu seede yi, julli, woor, joxe azaka, aji màkk. Islaam kii la considéré ni kii mooy ku baax ci lislaam. Benn kuréel ñëw teggi ko ne moom bokku ci ñoom, dañ leen a teggil julle koor ndax seen sëriñ moo ne maandu moo gën julli. Foofu lañ ko teg. Seen sëriñ moo ne maandu moo gën julli. Foofu dong lañ ko teg nag, teguñu ko fenn. Ñu ne waa ñooñu de lu baax lañ, ay nit yu baax lañ. Bañ nañ ko sax ba njaxasu Baay Faal, njaxasu Baay Faal sax dafa baax, dafa sell. Njaxas bi, yére bi rek, njaxas bi, gars yi dañ ciy barkeelu. Ana kii, ana modérateur yi? Waaw, yére bi rek, yére du dara, yére jël, da ngay jël fi benn couleur, jël fee beneen couleur, jël fee beneen couleur, jël fee benn couleur, boole. Sénégalais yi jël ko, yére bi dañ ciy barkeelu. Da ngay sol yi ñu ne akasa tey da nga sell de, parce que loo sol njaxas. Lan moo sellal njaxas? Islam moo ko sellal wala alxuraan moo ko sellal wala def naa la cerno, alxuraan moo ko sellal wala yonente bi salaam moo ko sellal? Ku dul julli du woor mënoo sell, mënoo baax ci lislaam. Yow doo julli doo woor. Sénégal rek la am, mooy Sénégal mooy dëkku hypocrisie. Doo julli doo woor, ñu boole la ci diine lislaam. Nee naa samay wax nag ku ko moom mooy Baay Faal bu dul julli du woor. À chaque fois loolu laay waxuma ko xam dafa ne Baay Faal laa fekk muy julli, mais Baay Faal bu dul julli du woor. Boole ci boppam diine. Baay Faal bi mooy dagg greffage yi léegi, greffage yi ñooy greffage moom moo koy dagg, te moom du julli du woor. Amaana ka muy dagg greffage am kooku moo ko gën, ndax kooku mu ngi julli. Yow doo julli du woor, yow benn yow yéefar nga, doo jullit, da ngaa génn diine lislaam, doo jullit. Ba pare ñu ne la yow mii dul jullit kaay, yow yaay àtte charia, yow yaay dagg greffage ñi nga xam ne dañuy julli du woor. Yow mi dul julli du woor, yow yaay dagg seeni greffage. Mais xool ma contradiction boobu. Est-ce que seetlu ngeen contradiction bi? Nga ne da ngay àtte charia ci ab dëkk, da ngay doxal diine ci dëkk bi. Ok, loolu lu baax la, dañ koy rafetlu, doxal diine ci dëkk. Nga ne ku léttu mèche dañ koy dagg. Ñan ñoo koy dagg? Ñan ñooy dagg? Ñan lañ ko yebal? Mooy ñoo xam ne du ñu julli, du ñu woor. Ku lislaam reconnaître wul, yéefar, nga ne ko demal, yow yaay lijjanti charia bi. Mais waxante leen dëgg, ci hypocrisie la ñu nekk. Kuy fubal, koo xam dafa julli tàkkusaan dem fubal, sol folotan, nga ne Baay Faal bu dul julli du war, demal nga lijjanti, demal ci charia, man maa la yebal ci charia nga lijjanti ka sol folotan di julli, fekk Baay Faal bii du julli du woor, moom yéefar la. Moom yéefar la, islam yéefar la ko jàppee parce que du julli du woor. Nga ne ko demal lijjanti kii sol folotan, demal lijjanti kay tox, kay tox di julli, nga ne ab yéefar, demal nga àtte ci kaw boobu charia. Loolu fa la tegu? Loolu du contradiction. Da ngay àtte charia ba pare, charia lu si jiitu mooy ñaari baatu seede yi, lu ci topp mooy julli. Yow mii da ngay àtte charia, am na ay mbooloo boo teggil julli. Kii ban àtte charia ba jamono yonente ba tey, ban àtte charia ngay gis koo xam ne day àtte charia, day doxal charia ci dëkkam ba pare teggil ay nit charia, am ñu mu teggil ñàkk julli ak ñàkk woor, ñu ne dëkk boobu charia boo fay dox? Ban charia la?
Est-ce que xam ngeen charia? Charia juróomi ponk la. Charia juróomi ponk la. Yéen ñëpp ko xam, Sénégal yëpp ko xam. Juróomi ponk yi, ñett yi dañ koo teggi: julli, koor, aji Màkka. Ku bàyyi julli, bàyyi koor, doo aji Màkka, da ngaa bàyyi aji Màkka. Ñett yi teggil nañ leen ko, ñett yi. Kii mu ne la live n'est pas visible. Non, comprendre ma, patriote. Loo bëgg a wax? Man yaakaar naa am na lu ma laal ci affaire bi quoi. Man xaw ma lan laa def ci affaire bi. Comprendre daf nga ne live n'est pas visible. Comprendre ma li nga bëgg a wax quoi. Ah, yéen a ngi koy gis, ah? Ok, ok. Léegi man foofu laa bëgg ngeen taxaw fa. Gis nga Sénégalais da ngeen di dof doflu rek, waaye dofoo leen dina jàpp leen. Xam nga Sénégal dafa mën a nax boppam. Loolu moo yóbbee Sénégalais ci hypocrisie, parce que Sénégalais dafa mën a nax boppam. Yow munoo taxaw nga ne yow da ngay àtte charia sa dëkk, jigéen bu greffage da nga koy dagg, góor bu sol flottant di football da nga koy yar, kay tox cigarette da nga koy yar. Yow mi ne da ngay àtte charia, yow ci sa jëmmi bopp ab groupe nga ne leen yéen jullee koor, nga accepté ne jullee koor teggeeku na leen, yéen charia teggeeku na leen. Ñii nga ne jullee koor teggeeku na leen, ñoom nga ne dem leen, dem leen ngeen appliquer charia. Ñi jullee koor teggeeku, ñi nga xam ne du ñu julli du ñu woor, nga leen dem leen ngeen appliquer charia. Koo xam ne bu doon islam la ñuy àtte, islam da koy naan tuubal wala mu gor baatam. Nga ne ko yow laa yónni pour nga àtte charia. Mu ngi àtte charia ci koo xam ne moo ko gën moom. Gis ngeen vidéo yi, ay jigéen ñu Baay Faal toog di dagg seeni mèche, te Baay Faal boobu du julli du woor, naan da ngay naan yooyu àtte charia. Ban àtte charia ngay àtte? Ban àtte charia? Moo tax ma ne loolu ay caaxaan la, loolu ay fo la, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn base. Moo tax ma ne leen Yàlla na mu amee ci ay ñaseen, noonu la amee ci ay murit, parce que dañoo am benn base boo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Am benn base boo xam ne ñoom ñoo ko bokk. Ñaseen bii gëm ne lépp Yàlla la, nga dem ci taaliba Njàmbal Daaru, ñoom ñu ne lépp Yàlla, parce que ñoom daa am benn base boo xam ne ñoom ñoo fay dellu, mooy baatin. Ba ñu ubbee buntu baatin la lépp dagan ci diine ji. Mën nga bàyyi jaamu Yàlla, mën nga bàyyi julli, mën nga bàyyi woor, mën nga bàyyi, mën nga bàyyi, mën nga bàyyi. Parce que buntu boobu la ñu ubbi, buntu baatin boobu la ñu ubbi. Moo tax tey ñu bëgg a ñëw ñu leeral si loolu. En attendant yenn mbokk yi ñëw, sama gars yi gisuma leen tey. Yunus peut-être dafa julli ji. Voilà. Comme pour wax benn passage rek, tey Baye Fall taxuñoo jóg. Dama xaar ko mu gën a leer, ma xaar ko mu gën a leer. Baye Fall bu dul jullit woor, yéefar la, du jullit, amul benn àq diine lislaam considéré wu ko. Waxuma la ak ñu naan ko demal nga àtte charia, demal nga dagg greffage jullit ñi, demal nga dagg, demal nga àtte jullit ñi. Moom jullit ñi ñoo ko war a dugal ci lislaam, jullit ñi ñoo ko war a tuubloo moom d'abord. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee ak seen hypocrisie bi ngeen nekkee. Bàyyi leen seen font yi ngeen nekkee. Yéen a gën a xam da ngeen di font. Yéen a gën a xam ne da ngeen di font. Yéen a gën a xam ci ay caaxaan ngeen nekk, ci ay tappale ngeen nekk. Naka nga nekkee doo julli doo woor? Fan nga teg sa ñàkk julli ñàkk woor? Tegoo ko fenn lu dul Ibra Fall nee na maanu moo gën julli. Benn wax Ibra Fall moo ne maanu, boobu taxaw naa ñu maanu moo gën julli. Est-ce que moom la Yàlla yónni? Est-ce que moom la yónni bi yónni? Waxam boobu wax maanu moo gën julli, fan la ko teg?
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax jooju fan la ko teg? Maanu moo gën julli.
Kay tey.
Alhamdulilah.
Affichage bi sàmbale na de, est-ce que doo ko def affichage liste bi?
Man nag loolu laa xam.
Wala nga agrandir sa bopp rek.
Ok, xaaral, xaaral, xaaral.
Voilà, c'est bon.
Ah, baax na de, ah. Léegi bii bu gaa yi dugalee affaire du Am ngaaña.
Waaw, ça bi comme affichage gris bi la de, comme yeneen. Ah, am na beneen façon boo xam ne si liste bi lay dem, si coin bi lay nekk. Boobu da ngay décocher gris, nga cocher liste quoi, wala panneau.
Ok, balaa may ñëw suñu thème, bàyyi leen nax seen bopp. Wallahi, sëriñ bu la gëmloo ni yow Baay Faal nga parce que da ngaa tënku ci Ibra Faal, bu la neexee bàyyi julli, bàyyi woor, sëriñ boobu day kàcc, day kàcc, day réeralaate, day fen. Amul kenn ku Yàlla teggil julli ak koor, amul benn jullit bu Yàlla teggil julli ak koor. Ibra Faal ci boppam, bu fekkee daawul julli, bu deewee Yàlla da koy rek. Ibra Faal ci boppam laa la wax, bu fekkee daawul julli, bu deewee Yàlla da koy réglé. Bu fekkee li ngeen di toxal dëgg la, waxuma laa nag keneen ka ñëw ci ginnaawam. Julli bu doon teggeeku, teggeeku saxaaba yi. Julli bu doon teggeeku, teggeeku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la koo xam ne moom dafa teggi julli, fan la ko teg? Ci benn waxu benn waay daal, nee na waa ji moo ne maanu moo gën julli. Waxu kasaw kasaw, maanu fu mu gënee julli? Julli di ponk lislaam, julli soo ko bàyyee yéefar nga. Kan mooy bàyyi maanu ñu ne ko yow maanu woo parce que yéefar nga? Fan nga gis ñu ne diw yéefar la parce que maanuwul moo tax mu nekk yéefar? Waaye gis nga ci alquran, ci sunna, ñu ne diw yéefar la parce que julliwul. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne: alahdu alladi baynana wa baynakum salaa, fa man tarakaha, ku ko bàyyi julli, faqad kafara, weddi na Yàlla. Saxaaba yëpp dëppoo di ku bàyyi julli weddi na Yàlla. Ñeenti ngir yi, Malik, Shafi, Ahmad, ñëpp dëppoo di ku bàyyi julli génn nga diine lislaam. Yàlla wax ci alquran ku bàyyi julli yéefar la, génn diine lislaam. Yéen ngeen ñëw, yéen benn groupe ne am ngeen droit bañ a julli, bañ a woor. Foo leen ko teg? Ngeen bàyyi alquran, bàyyi xadis, ngeen ne Ibra Faal moo ne maanu moo gën julli. Te wax ji ci boppam, boo ko settantalee, wax ji du dëgg. Maanu gënul julli, c'est pas vrai. Julli pilier la ci pilier wu islam. Julli pilier la ci pilier wu islam. Maanu nekkul pilier ci pilier wu islam. Maanu soo ko deful doo yéefar. Julli soo ko deful yéefar la. Loolu naka lay gënee julli? Wax leen ma, loolu naka lay gënee julli? Doo bàyyi seen caaxaan yi. Te maanu bi ngeen di wax yéen, maanu boobu islam da koo reconnaître wul, islam da koo rejeté. Maanu bi ngeen di wax mooy lan? Mooy ku nekk am na sañ-sañ def la ko neex ci diine l'islam, na ñëpp noppi, bu kenn wax. Maanu boobu islam nee na la li nga tuddee maanu yow Ibra Faal du maanu. Bu fekkee Ibra Faal la ko wax, bu fekkee moo ko wax, nee na du maanu. Ndax danga ne dañu maanu, dañu bàyyi ku nekk jàppee diine ji la ko neex. Islam nee na la déedéet. Islam mu ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ak loxoom, su ko mënul na ko dindi ak làmmiñam. Bàyyi julli lu bon la wala bonul? Bàyyi julli lu bon la wala lu bonul la? Islam moo ne ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ak loxoom, su ko mënul làmmiñam. Ma laaj leen, ki gëm ni moom dafa bàyyi julli bàyyi woor, bu dee dugg àjjana, est-ce que loolu lu bon la? Yenn saa su ne dindi koog sa loxo, soo ko mënul dindi koog sa làmmiñ. Ko wax ji waxu kasaw kasaw la. Maanu moo gën julli du dëgg. Loolu teguwul fenn. Wax boobu waxu picc la. Xam nga waxu picc, waxu picc la, waxu bu taxawul fenn la. Naan preuve moom duñ ko mës a am. Saaga rek, saaga ne ndax seen sëriñ yi saaga ay saagakat lañ, dañu toog di leen saaga. Moo tax saaga rek ngeen mën a def. Ok, xaaral mu dugal kii parce que boobu léegi muy xaaral mu dugal xool lu muy wax, boobu léegi muy insister. Saaga daal, téere saaga moom da leen seen sëriñ yi jàngal. Partagé vidéo bi ngeen taxaw bu baax. Naam, ku baax. Ku baax, ñu lay déglu. Bisimilah, Moustapha.
Bisimilah. Waaw, maa ngi lay ziar, na nga def?
Ñu delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla.
Oh, naka yite yi?
Yaa ngi def bruit, ah.
Allo, bisimilah.
Yaa ngi def bruit, yaa ngi def bruit.
Bisimilah.
Ndax loo bëggoon a wax?
Daa mel déggante bi neexut de.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Loo bëggoon a wax?
Bisimilah.
Man maa lay dégg. Lan nga
Ah, yaa ngi may dégg, maa ngi lay siyaare.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Li ma bëggoon a wax mooy maanaam bokki taalibe yi dégg yëpp daa am lu ma bëggoon a yëgle rek, mooy màggalu Tuubaa gi di ñëw daal, na ko ñëpp waajal. Loolu doo nga doon wax ji. Jërëjëf.
Ok. Moom màggal bay problème am quoi. Layal munuñu layal de. Astafurlah. Belo, xaaral ñu wax ci Baye Fall tuuti, arrêté naa ñu dem ci kii.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Dafa am looy wax, sëñ bi Abdou Gueye.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Serigne.
Abdou Gueye, da ngaa bëgg a layal ñàkk julli Baye Fall yi. Su fekkee bëgg ko layal nga ñëw ci. Sénégal fa neex de, Sénégal fa xorom quoi.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Abdou wax.
Jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul.
Pare ko.
Ah, boo leen yéegee sax da leen jàng xasida, bëggal seen mbokk yi, waaye di jox ay waxi màggal rek, jërëjëf rek.
Xasida sax xamuñu ko.
Waaw, ma jàngal leen da.
La ilaha. Xaa yéegal tuuti Baye Fall yi, ñu xool lu ñuy wax. Foto nit ñi quoi. Ay fi mu neexee bàyyi julli, bàyyi woor. Naan baan keroog damaa dégg benn jaxat, benn jigéen bu ne tey dama sellal quoi, sol jaxasu Baye Fall, dama sellal. Ma ne ko non, da ngay yéefaral, parce que jaxas bi ñi ko xamee mooy ñu dul julli, duñu woor, ñu bokkul ci diine lislaam la ñu xamee jaxas bi. Mais Sénégal boo demee tey
Salaamaaleykum.
ñu defee ko jaamu Yàlla. Naam, bisimilah, kilifa gi.
Maa ngi laa siyaar bu wér.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, bisimilah.
Naka seen waxtaan bi am na solo lool, am na solo lool.
Xayaakallah.
Boobu ba léegi maa ngi lay teewlu.
Am solo la donc.
Xam-xam bi rafet na trop. Xam ne waxtaan moom bu dee li ci am solo mooy maanaam ñuy dégloonte, muy dégloonte, loolu moom moo ci ëpp solo. Ndax ñii di déglu ay jërëjëf Serigne Touba ak màggal gi yooyu yëpp, ñëpp xam nañ ne màggal gaa ngi ñëw, ñëpp xam nañ ni ñi sant Serigne Touba ñi ngi koy sant ba léegi. Yu mel nii boo ci duggee, boo ci mënta wax loo wax loo xam wax waxtaan la rek.
Waaw.
Man murit laa, mais li ngay wax nii yëpp dara dindiwu ko, parce que li ngay wax nii génnul Yàlla ak yenente bi.
Wallaay.
Wax moom bu génnul Yàlla, génnul yenente bi. Yow mi koy déglu, yaayam noo koy déggee? Soit da ngay dem nga ñu leeralal la, mu jaral la ko, mais bul tontoo sa xol. Am na loo xamante ne jarul tontoo xol.
Am na solo de.
Murit piir la, Serigne Saliou kees kese laa yaakaar. Mais am na loo xamante ne bu duggee ci nopp, am na loo xam ne bu duggee ci nopp nit ki war na koo mën a toog xalaataat ci. Parce que kii toog di wax ni lim leen di wax yëpp waxul sama maam nee na, waxul sama papa nee na, waxul sama nangam nee na, lim leen di wax yëpp yenente bi la. Kon képp ku di murit di dégg li muy wax, bu la ñoree da ngay dem gëstu ji, bu la ñoree da ngay dem gëstu ji. Loolu moom solo, mais jarul nekk di tonton rek yeneen ak yeneen.
Am na solo.
Ba pare waaw, li ngay wax nag am na solo lool, mais maa ngi lay ñaan comme ça, maanaam waxtaan xam nga tey jii dafa am ñoo xamante ne ñooy mbubboo mbiru Baye Fall di am ni ñuy waxee, te Yàlla xam na ne Cheikh Ibrahima moomu ñuy mbubboo. Ñoom liñ nekk nii ci jamono ji Cheikh Ibrahima nekkewul woon nii.
Maanaam moo tax man dama naan ñoom ci lu ñu toxal, ñoom ci lu ñu toxal.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Moo tax tey jii même diine l'islam bi sax am na ñoo xamante ne ñi ngi naan yenent bi nii Yàlla nii, fekk di nit ñi ñuy doxalee Yàlla bugg ko, yenent bi bugg. Te loolu li ko waral mooy ñi nga xamante ne dañoo am fit, jàngu ci, mais dañoo am fit. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci koo xam ne dafa am fit, fit boo xamante ne li muy wax Yàlla nekku ci, yenent bi nekku ci. Ñooñu moom daanaka ñi sànk ñëpp ñooñu ñoo leen sànk.
Am na solo, am na solo.
Waaw, man moom sama xam-xam bëriwul, waaye fépp fu ma déggee ñu ne Yàlla nee na, yenent bi nee na, nit kooku de wax ak lu mu mën a wax ci loo xamante ne Yàlla ak yenent bi la koy moom la wax ne moo ko wax, dama koy déglu.
Am na solo.
Mais yaakaar naa ne saaga beeg wax na lii wax loolu amul solo, parce que wax ji ngay wax ni jàpp naa ne instant bi jàmm rek nga ñu yéene ak keneen ak keneen. Ndax lépp ci Yàlla lay delluwaat. Ñun ñëpp instant bi liñ bëgg mooy benn objectif la ñu am, mooy jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ak képp ku mu mën a doon nag. Loolu kese moo fi nekk, mooy njëkk te mooy mujj.
Ñu lay jaajëfal Pape, am na solo.
Li nga xamante ne moom mooy njëkk te mooy mujj moom, boo gisee nit koo xamante ne am na lum la ciy wax, su fekkente ne àjjana rek lañ bëgg, parce que ñun ñëpp àjjana lañ bëgg, donte ne Yàlla jaamuwul, jaamuloo ñu, jaamuloo waruñu koo jaamu ngir àjjana wala ngir safara, dañ ko war a jaamu ngir ndigal lim ñu sant pour ñu def. Loolu kese lañ war a jaamoo Yàlla. Mais dama jàpp ne lii maanaam genre waxtaan yi bu amee, yow bu fekkente ne li muy wax dafa la xaw a bu mu la metti, bu nit dëgg boo ci nekkee liñ lay waxal. Sànq ba damay dégg nga naan boo amee looy leeral, maanaam ki nga xamante ne dafa ne mu dafa ne Baay Faal laa, du ma julli du ma wóor, yow nga ne boo amee looy leeral loolu ngay wax. Léegi yow mi nga xamante ne julli woo wóoroo, boo duggee da ngay leeral, te li ngay leeral da ngay fexe ba nga teg ko ci yoon, parce que nit waroo nekk ci loo xamante ni maanaam xamoo ko, waroo dugg ci loo xamante ni tamit xamoo ko. Baay Faal laa, dama ne su ma nekkee Baay Faal, nit bu ma laajee lan moo tax nga nekk Baay Faal, dama naan lii ak lii moo tax ma nekk Baay Faal. Mais man ki nga xamante ne ki ma xamante man ki ma topp man daf ma julliloo, wóorloo ma, topploo ma ndigal sunu borom. Leneen lu ma def lu bokkul ak loolu topp ma ko. Maa ngi jégalu bu baax nag, maa ngi jégalu bu baax parce que ñi ma ëpp xam-xam ñu ngi fi, ma bàyyi leen ñu gën a ma bàyyi leen ak kàddu gi.
Pape.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Pape, balaa ngay def même tuuti sëñ bi. Pape, li nga wax ni solo. Jullit wax dëgg fa Yàlla nii la war a demee. Jullit bu gisee dëgg ak fu mu mënta for ak fu mu mënta féete, dafa war a xam ne lii dëgg la. Jullit dañ ne waxu jullit ji bu dee ne Yàlla nee na yonente bi nee na, lu ci war a teg rek mooy dégg naa topp daal.
Kese.
Waaye Yàlla nee na yonente bi nee na, nga ne waaye nag.
Waay.
Loolu mooy problème bi ñu bari.
Ah, du yoon de, wax dëgg Yàlla du yoon.
Sa interview am na solo trop. Juste rek ma bàyyi loola xel rek.
jërëjëf, jërëjëf. Waay.
Yaakaar aduna ak alaxira moom, loolu kenn lañ koy defal muy Yàlla, ndax alaxira moom Yàlla moo ko moom quoi.
Waaw, xam nga yaakaar tamit dafa bëri façon. Maanaam xam nga ay xam nga yaakaar, man xam nga lu tax ma am ci moom yaakaar. Parce que koo xamante ni 14 ku créé 14 daara, daara bu nekk am 313 ay doomi aadama. Te kenn ku ci nekk li nga koy jàngaloo muy lan lu dul alxuraan. Sëriñ Saliou jàngalewul leen lu dul alxuraan. Kooku noonu maanaam mën naa ne taxawalu maanaam alxuraan, mën naa ne Sénégal bi ñu nekk boog, man fi ma xam ndax fi laa xam, gisuma koo xamante ne ni ñuy dundalee alxuraan moom fonke na ko noonu, bañ na ko ba fa mu ko yóbbu ñu ko fay wattoo. Yaakaar naa ne li nga xamante ne mooy caaxaanu àdduna yeggu fa. Moo tax kooku noonu maanaam am nañ ci moom yaakaar. Yaakaar giñ ci am mooy li nga xamante ne taxawal na ko muy alxuraan, li nga xamante ne Yàlla moo ñu ko jàngaloo ak jël ay ndaw di leen jàngaloo. Maanaam ci côté boobu noonu moo tax ñu am ci moom ak yaakaar.
Mbir yooyu mbir am solo la, ubbi daara def yooyu. Ñaanal Yàlla, Yàlla fay ko yiw ci mbir yooyu. Waaye nag comme Yàlla Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, àllaaxira bis la boo xamante ni yaakaar bakkan, benn bakkan du fa yaakaar beneen bakkan, mbir yëpp ci Yàlla lay dellu.
Amiin, incha Allah.
Kon Nit ki mën na def lu baax, lu baax loolu mun ko si ñaanal Yàlla, te lu baax loolu tamit mun nañ ko tudd lu baax loolu.
Loolu lu wér la.
Dañ ko encouragé. Waaye rek Loolu li nga xam ne cëru Yàlla la, kooku moom dañ koy bàyyi Yàlla rek.
Salaamaaleykum.
Waaw, loolu rek laa
Li nga wax rafet na trop, dinañ ci bàyyi xel bu baax incha Allah.
Am na solo.
Waaleykum salaam Cheikh, dama am appel, danaa ñëwaat si kanam incha Allah.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaw, kan mooy wax?
Waaw, waxal, waxal ba pare.
Naam, borom.
Bëgg na maa dugg de, bëgg na maa wax.
Waaw, foto jumaa ji, bismillah, waxal.
Waaw, waxal.
Na ngeen def?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Seen live yi nag dama ci bëgg a dugg yéen ñaar ñi, mais toujours du ma am chance dugg ci quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Dama leen déglu bu baax nag. Waaw, mais souvent damay dégg ngeen di tudd xasida yi lu bëri, xasida yi sëñ bi nee mbind mii leen ci jaaxal, lii ngi leen ci wax, Baay Faal yi julli gi ak yooyu.
Non, ci Baye Fall tey ci Baye Fall laa, Baye Fall seen ñàkk julli ak ñàkk wor mooy.
Voilà.
Ana preuve loolu.
Maanaam Baay Faal gi seen ñàkk julli gi ak seen ñàkk wor gi moo leen jaaxal quoi.
Waaw, salaamaaleykum Cheikh, ñu ngi ziar. Waaw, loolu de moo ñu jaaxal.
Ah, d'accord.
Waaw, man de du ma Baay Faal, du ma Baay Faal, mais mën naa la cee laay biir quoi, comme ça, comme niñ koy waxee.
Man nga see indi lu leer. Ah.
Waaw, dama ne la.
Waaw.
Xam nga Alpha moom bi muy jóg léegi sànq mi ngi wax ne nit ku ne mën naa jëf sa jëf yu baax, mais yowmal xiyaam yowma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an. Voilà, loolu day confirmer que nit ku nekk jëfam moom moo ko moom. Comme ñoom duñ julli, duñ jël julli wu Alpha di ko ko jox. Te nekkul ne ñoom ñu julli dañoo xamut lu julli, dañoo xamul lu julli di wàññi wala boog li di jariñ. Voilà, léegi tey tam nit ki su fekkee dafay wax, dafay dugg ci lu mel ni julli ak ñàkk julli, dafa objectif am dafa war a am laabire ngir Yàlla kooku mu maanaam muy julli, muy am yoolub julli, pas di ko contesté wala di ko jéem a tuutal wala bokkoo ci biir diine jeeg yooyu. Xam nga loolu dafay gën a pousse nit ki mu gën a sori sax julli. Su ma sañoon nag àdduna bépp di julli man. Waaw, mais yéen ci seen wàllu boppam maanaam sori gu ngeen sori mbir mi moo tax xamu leen dëgg-dëgg nu mbir mi di doxee.
Lan lañ sori? Lan lañ sori?
Loolu lañu bëggoon a xam kay.
Voilà, da ngeen a sori Baay Faal gi lool, da ngeen koo umpale lool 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 sax.
Lan mooy Baye Fall? Léegi xamal ñu lan mooy Baye Fall.
Voilà, bon, lan mooy Baay Faal? Man du ma Baay Faal, mënuma la comme ni ngeen ko bëggee du ngeen ko mës a amee noonu mukk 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 mukk. Baay Faal jullit la.
Waa léegi Yow doo Baye Fall, yow doo Baye Fall bi nga xam ne ñun mbir mi dañ koo sori te yow doo Baye Fall.
Bu dul jullit. Xam nga Waaw, mais maa ngi seen biir, maa ngi seen biir, maa ngi seen biir.
Doo xaaral, déedéet.
Man na maa taxaw ak.
Defal naa ko nànk nànk, sëñ bi.
Waaw, bismillah.
Thème bi mooy ñun dañoo ñëw di dajji ñàkk julli Baye Fall yi, fan lañ ko teg?
Waaw, dama ne la.
Te loolu
Foofu ngeen di julli, foofu ngeen nekk noonu yéen.
Waa, déglu ba yonente bi mooy ku gis lu bon da nga ko dindi ak sa loxo, soo ko mënul da nga ko dindi ak sa làmmiñ.
Bismillah. Waaw.
Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Ñàkk julli lu bon la wala bonul?
Ñàkk julli baaxul.
Tayib, léegi buñ ko dénoncé, dañ ko dindee suñu làmmiñ wala déet?
Da ngeen ko dindee ak seen làmmiñ, d'accord.
Léegi lan mooy problème bi?
Voilà, mais dama lay xam ne yéen seen objectif dafa sellul quoi.
Ah, léegi
Xam nga yéen, non, écoute, écoute, déglu ma expliquer la.
Léegi yow yaay malaaka bu ñu dénk wàllu xol yi. Yow yaay dugg ci xol yi di ko inspecté, di xam kan mooy wax lu sell ak lu sellul.
Waaw, danoo dama xam seen parce que li ngeen di def nii, da ngeen koy def. Da ngeen koy def pour sikkal, da ngeen koy def, mais amu leen bu ngeen amoon xor bu sell, parce que fi ngeen bokk ñi leen ci mag fuuf ñi ngi traîner ci biir Baay Faal yi di def seen daawa, mais yéen amu leen fitu ñëw jege si pour def seen daawa. Xam nga kon daawa bi ngeen def tegu leen ko ci yoon. Ñi leen ci raw fuuf seen ay kilifa dañuy jaxasoo ak Baay Faal yi, dañuy duggalante ak Baay Faal yi.
Salaamaaleykum.
Xaaral waa ji pare.
Comme kan?
Waaw.
Non, mais ko sëñ bi, comme kan?
Bëri na, du ma tudd tur.
Ah, Non, defal daag sëñ bi.
Du ma tudd tur. Du ma tudd tur.
Soo demee day wax.
Wala yi ngeen nekk ci ñi ngeen ci yéen ñi ngeen ci yaakaar seen ay delluwaay dañuy jaxasoo ak Baay Faal yi, dañuy dem ci Baay Faal yi, dañuy génn ak Baay Faal yi.
Gis nga, waa déglu ma, diw day jaxasoo ak Baay Faal, mënul layal ñàkk julli Baay Faal. Na imaamu Màkka jaxasoo ak Baay Faal yi, loolu su yoon ci loolu mënul layal seen ñàkk julli. Te yow dañ lay yéegal fii ne la ndax mën nga indi preuve ci ñàkk julli Baay Faal yi. Fekkee mën nga ko indi, nga nañu preuve yaa ngi nii. Fekkee mënoo ko indi, ñu tàggatoo yow ci jàmm, nga toog ci suuf déglu wala nga tapote wala nga waaw wala nga sax dem feneen. Mais li ngeen di wax seen la ay xam naa seeni sëriñ mu ngi jaxasoo Baay Faal yi, loolu lan la defar? Seeni sëriñ mu ngi jaxasoo Baay Faal yi, loolu dafay preuve.
Dama ne.
Loolu day preuve.
Dama ne la.
Waaw.
Pourquoi pas yow xam nga xalif Baay Faal yi am nañ xalif.
Waaw.
Foofu réew moomu nga nekk noonu am nañu fi teewal Baay Faal yi. Au lieu que nga dugg ci live bi di ko laaj, mën nga dem yow Alpha, mën nga dem ci Baay Faal yi foofu nga ne leen man kat dama maa ngi nii, Alpha laa tudd, nangam nangam, dama bëggoon a ngeen expliquer ma. Au lieu que nga teg ci live bi.
Fii nii laay fii nga jàpp ni Baye Fall du ko seetaan.
Ngir sikkal li Non, Baye Fall du ko seetaan. Baye Fall responsable, Baye Fall dëgg du ko seetaan. Baye Fall yi nga xam ne ñoo ŋànk Baye Fall ji, ñoo tey buñ julli woon ñeneen ñi julli, ñooñu duñ ko seetaan. Léegi nag yow bu fekkoon ne amoon nga objectif yow labiré jullit ñëpp ngir jullit ñëpp bokk di julli, da ngay dem seeti kilifay Baye Fall yi ne leen: ah, damaa bëggoon, man kat ab jullit laa comme yéen, damaa bëggoon ngeen di julli ko wor.
Ok, léegi
Mais doo toog sa live di nga xam ne li ngay wax yow wóor na ne la yow sikkal la ci jublu, waaye tey bu jaayanteel sa bakkan yow nga dem ne Baye Fall yi kat man ab jullit laa.
Waa léegi wuy ma, bul gañee, bul yóbbu taa bi. Man bés bu ne ma dajeeg fii Baye Fall yi fi ma nekk, léeg-léeg ma dajeeg ñoom, ñu may gis xam ni man la, ma xool leen, ñu may xool, duñ ma wax dara, duñ ma def dara. Comme sa wax jooju teg ko foofu. Waaw, lu ñu lay wax daal waaw, ñoom sax dañuy confirmer naan sëriñ su ndaw si moom dafa am ay tappalekat, waaye bàyyil sëriñ bu mag bi, loolu lañ may wax. Comme sa wax ji du wax. Léegi li ma bëgg, sëñ bi, mooy est-ce que mun nga layal ñàkk julli Baye Fall yi? Li laa soxla. Wax ji yëpp perte temps la rek, amul benn njëriñ, te tamit daf ñuy génnee ci suñu. Yow laa déglu. Secteur maa ngi ziar sama waa ji. Secteur laal nga de.
Mujjee na tëj micro am defe na.
Salaamaaleykum, daf mel ni moom daa am problème connexion sax, mais gëm ma ni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, daa ñëw pour wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mais ko mu wax pour dernière fois, fekkee layoo mu wàccee.
Man daa am problème connexion de.
Mën nga layal ñàkk julli Baye Fall, yow mi leen di défendre. Oustaz Rafael ah.
Attends, Rafael daa def demande bi, daa def demande, bismillah.
Day bañ yéegal mbokk yi bëri mu naan dañ leen a sot quoi, comme la fois passée.
Ah.
Gars yi, deuxième partie bi ci yàlla kii benn kii la, comme que démb moo nekkoon journée Baye Fall yi xaw ma. Faaw am lu leen ñamal tuuti quoi.
Alex Ban.
Ah, Alex, bismillah, Alex daa mel ni mbokk la de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Alex, nga tënk la.
Aha, yéen a ngi may dégg ah?
Waaw, dina dégg, dina dégg, bismillah.
Waaw, ñàkk a julli Baay Faal moom amuñu ci benn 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 firnde. Waa ji bañ na ko bo moom ci boppam nee na man duma Baay Faal, mais nu muy waxee da ngay xam ne Baay Faal la. Te tamit lu amul firnde, nit day dem bo du xam lu muy wax. Te doomu aadama lépp looy dugg war nga xam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alpha.
Barakallahu fiik Alex. Alex dama jëlaat. Bàyyi ma jël.
Salaamaaleykum Alpha.
Naam, bismillah.
Alpha, naka moom?
Alhamdulilah.
Alpha.
Alhamdulilah.
Alpha, li nga bëgg a laaj man maa la ci mën a wax lu wér, ndaxte man Baye Fall laa.
Ak man.
Alhamdulilah, bismillah.
Bu leen njëkkalante naaka naaka.
Waaw Alpha, wax dëgg yàlla da ngaa laaj, da ngaa yàgg a laaj loo xamante ni tey jii laa la ci war a wax dëgg, ndax dëgg si yàlla Alpha dafa jot ñu waxtaan ak yow.
Baadu.
Dëgg la, bu mu daw de.
Alpha, xam nga yow loo gis gëm-gëm la. Damaa bëgg rek nga bañ a quitté live bi rek Alpha, ñu waxtaan.
Ci sujet bi ah, ci
Bu mu daw de.
Waaw Alpha.
Ci Baye Fall yi ah.
Alpha, boo gëm boo mënee Alpha.
Waaw, naa ne fii la ñu.
Waaw, Baadu yow fii Ndeysaan.
Baye Fall. Baye Fall mënoon nga waxtaan ak moom si xam-xam.
User tanel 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 sa morom bi dégg tanel saabu la.
Lii mooy yow lii mooy sa preuve yow.
Ah, user tëb na di.
Ndeysaan. Tey wala tey daf ma fàttali rek
Attends, j'espère que bloqué wu leen user.
daa am kenn ku ma mooy yéen bayloo bi ngeen nekkee woon def direct ci suba gi quoi, bi ma duggee nuyoo noonu. Après léegi daa fekkoon ma nekk si jumaa ji di jàngale. Après sama benn oustaz bu may bokkal di lii, après muy wax mu ne dafay gis suñu vidéo yi quoi, mais du comprendre li ñuy wax, mais dafay apprécier affaire boobu noonu. Léegi si laa ko wanee si compte YouTube bi affaire yooyu, mu ne ma mu ne ñii dañoo difficile pour xeexal parce que ñoom suñu amul preuve wala lenn rek mooy dañ lay saaga.
Lu tax ngeen de lu tax Lu tax ngeen bloqué user ah?
Dañ lay saaga. Subhanallah, gis ngeen.
Keneen ki moo saaga, moom saagaw, moom saagaw.
Waa jooju ñu wàccee, kam moo ko wàccee?
Ah, dañ ko bloqué, débloqué naa ko bon.
Ok, xoolal ni ngeen def.
Toujours wax ju ñaaw si ñoom lay jógee. Moo tax seen sëriñ si dañoo mën a fen. Yéen ngeen mën saaga, yéen ngeen mën wax ju ñaaw. Seen sëriñ si comme que ñooy taxaw di tuumaal Yàlla, tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen boo leen saaga, loolu duñu metti.
Non, lii lañ jàng, moom la ñuy
Wallahi, parce que kii sañ a taxaw tey publiquement ñu wax naan suma subhanallahi alazim. Moo tax yéen bu ngeen génnee wax ju ñaaw si seen lamiñ, loolu dafa yomb ci yéen sufiyanke yi.
Bismillah.
Axi fillah, lu tax ngeen koy bloqué? La ko deful dara, mu ngi woon fii, mu ngi doon sax yedd kële doon saaga. Lu tax ngeen wàccee ko, ngeen koy bloqué? Xool leen ni ngeen di def.
Non, mais na xoolaat modérateur yi ba xam ñaata nit nga def modérateur ngay xool.
Baylo, yëgalaat ko. Anam.
Non, moom kay xanaa mu ñëwaat defaat demande parce que dañ ko bloqué. Man débloqué naa ko en tout cas, bon, j'espère que dina gisaat live non.
Ñu lay laaj preuve.
User la xaw ma lan xaadim.
Ci ñàkk a julleeg ñàkk a woor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu lu leer nañ: ki nga xam ne si dafa bàyyi julli, kooku yéefar la. Borom xam-xam yi dëppoo si, imaam yi indi ci lu leer nañ ñi, nga ñëw taxaw fii wala lay loolu lay loo ko di saaga.
Bu saagawul, bu leen ko kii, bu leen ko wàccee.
Bu saagul, bu leen ko muté, bu leen ko wàcce, bu leen ko bloqué.
Waaw, gisatuma ko ah.
Moo xayr xayr xayr.
Naam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah, subhanallah.
Maa lay ziar bu baax, naka la, yéen a ngi am jàmm daal?
Alhamdulillah, hayaakallah.
Ak yitte yi?
Hayaakallah.
Man dama am question bu ma leen di laaj yéen quoi, mooy kan moo leen wax ni ñun Baye Fall duñ julli? Loolu daal laa bëggoon ngeen leeral ma ba pare.
Non, wax ji dafa leer rek, Baye Fall bu dul julli du woor. Lii la.
Li ngeen di wax, est-ce que wóor na leen tamit?
Yow gëmoo
Ah, man ne Baye Fall laa te damay julli, damay woor.
Yow xam
Loolu lu ngeen di wax nii wóor na
Léegi lan ngay wax Baay Faal yi dul julli du woor? Lan Am na ay Baay Faal yu dul julli di woor, bëri nañ tasaaro Sénégal tasaaro loolu ñëpp Loolu mashhur bal sax loolu lañ loolu lañ xamee idéologie Baay Faal sax faf.
Julli di woor. Waaw, loolu du Baay Faal am na sax ay jullit. Ñu ne ay jullit lañ. Waaw, question boobu laa lay laaj. Am na sax ñu ne ay jullit lañ.
Léegi yow lan ngay wax ñooñu? Lan ngay wax ñooñu mooy question.
Question boobu laa lay tontu, may la am nañ sax ñuy nekk ay jullit te duñu julli.
Waaw, léegi fu mu toll nii si Baay Faal yi dul julli la ñuy wax léegi ñoom idéologie parce que idéologie la kuréel.
Ñooñu looy Waaw, léegi lan moo tax débat bi?
Baye Fall bu dul julli la ñu wax. Baye Fall boo dafa jàpp
Man loolu moom
Parce que ñoom groupe lañ def donc idéologie di ko véhiculer tout ça.
Man doo dégg, man Baye Fall bu ma xam, man sama sëriñ day julli, man damay julli. Man loolu lu ngeen di wax
Mais est-ce que dégg est-ce que dégg nga question bi, sëñ bi, wala dégg olof?
Dégg naa ko de, da ngeen ne Baye Fall duñ julli ñoom.
Waaw.
Loolu ñeme Yàlla
Waxuñu loolu dañ na yàlla yow lan mooy sa taxawaay si Baay Faal yi dul julli duñu woor? Luy sa taxawaay si ñoom?
Waaw, mais loolu may la loolu xam nga la moo tax aw ma ci taxawaay, da nga may déglu, mooy man Baye Fall laa te damay julli, damay woor.
Lan mooy sa gis si loolu? Waaw, léegi Baay Faal yi dul julli dul woor, ñoom lan mooy sa taxawaay si ñoom?
Gisaguma tamit Waaw, mooy ñooñu ñoom ak jullit gu dul julli duñu woor ñoo yam rek.
C'est-à-dire luy at luy
Jullit bu dul jullit. Waaw, léegi lan la Yàlla wax ci jullit bu dul woor, bu dul julli du woor?
Ah, moo tax ñu yéegal la fi.
Moo tax ñu yéegal la.
Question boobu, waaw, déedéet, da nga ne lan ngay wax ci Baye Fall yi, ma ne lan la Yàlla wax ci jullit bu dul julli du woor? Question boobu laa la delloo yow.
Ah, loolu moo tax ñu yéegal la fi de.
Man jëluma Baye Fall, man damaa jël jullit.
Loolu mënoon ngaa toog suñu dégg ko kon.
Mooy yéefar.
Déedéet, man jullit, man damaa jël question de ne la Yàlla lan la wax ci jullit bu dul julli du woor.
Yéeféer la.
Man damaa dépassé Baye Fall, damaa nekk ci jullit.
Mais loolu yéeféer la.
Balaa ngaa nekk Baye Fall da ngay nekk jullit ba pare.
Ah, ça dépend, c'est pas léegi loolu yéeféer ku dul julli ku dul woor ci islam yéeféer la, charia loolu lañ jàng ci charia.
Déedéet, charia ñëwul rek ne yéeféer la, dane ku dul julli du woor, dañ koy woo ne ko lan moo tax doo julli doo woor.
Ah. Yonente bi dafa ne ku dul julli ku dul woor yéeféer, ku dul woor ku dul julli yéeféer la.
Da ngay déglu nag yow xam nga gënoo ñu jàng ëppoo ñu ëppoo ñu téere, mais da ngay déglu tamit saay Yàlla dane ku dul julli du woor, woo leen ko ba mu ñëw, ngeen ne ko lan moo tax doo julli doo woor.
Waaw, ku bàyyi julli yéeféer la. Yonente bi loolu la wax. Loolu ban aaya, ban aaya?
Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax?
Loolu waxi borom xam-xam la wala waxi Yàlla la? Yaa ngi jaawale de.
Non, laaj ko fan la ko Yàlla wax rek, fan la ko Yàlla wax.
Waxi borom xam-xam laa lay wax, lu fiq jàngale laa lay wax.
Ah, léegi bul nekkoon Yàlla nee
Yéen nag Yàlla jàpp ne àdduna
Yàlla moo wax.
nel borom xam-xam yi nee nañ wala borom xam-xam diw nee na.
da ngay déglu rek ba Borom xam-xam nee nan man fiq laa lay wax bu leer nañ ca naka sëñ Tuubaa bind.
Noonu laa la koy waxee ca téere xam-xam.
Nooru, dama ne danga ne Yàlla nee na ku dul julli woor dañ koy laaj, dañ koy woo laaj ko lan moo tax doo julli doo woor.
Dama ne la ab julli, waaw, borom xam-xam yi dañoo méngoo ci waxu suñu borom.
Xaaral, xaaral, boo ne Yàlla wax na, da ngay indi fa la ko Yàlla waxee, fa la Yàlla waxee loolu.
Da ngay déglu, man tamit ma leeral la. Borom xam-xam yi seeni wax, ñun dañuy jàpp ne waxi suñ borom. Fiq fan la ko Yàlla wax? Fiq, dama leen la, fiq fan la ko Yàlla wax yéen?
Waxal, comme du waxu Yàlla, comme du waxu
Waaw, damaa bëgg ngeen wax ma. Déedéet, xam nga yéen nee na xam waxu Yàlla. Fiq fan la koy suñ borom jàngale ci Alxuraan yéen?
Déglu ma wax la, déglu ma wax.
Yéen a xam Alxuraan.
Xaaral ma wax la, xaaral ñu dem ndànk ndànk. Danga ne ku dul julli du woor. Yow Baye Fall nga, waaye da ngay julli du woor. Ñu laaj la ba xam am na ay Baye Fall yu julli du woor, nangu woo ci sax wax. Te xam nga ni yow am na ay Baye Fall yoo xam ne duñu julli du woor, loolu xam nga ko. Waa xaaral, loolu xam nga ko, xam nga ni am na ñu tuddee seen bopp ay Baye Fall duñu julli duñu woor, loolu xam nga ko. Yaa ngi
ñu tuddee seen bopp ay jullit duñu julli duñu woor.
Yow xam nga loolu, xam nga ni am na ay Baye Fall lañu duñu julli duñu woor, yow xam nga loolu. Baye Fall bu Waa xaar, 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 xaaral Nourou.
Xam nga ne yow.
Baye Fall bu dul julli du woor moo ëpp Baye Fall buy julli du woor, loolu xam nga loolu. Léegi laaj bi mooy, yow d'accord nga ni ku dul julli yéefar nga, d'accord nga ak loolu?
Non, non.
D'accord ku dul julli yéefar nga?
Déedéet.
Fan nga ko teg?
Te yow boo d'accord da ngay indi ay
Loolu laa doon.
Fan nga ko teg?
Man dama ne la. Dama ne la, xam nga danga may déglu tamit de. Dama ne la ku dul julli, lan moo tax duñ ko woo ñu laaj ko lan moo tax doo julli ba pare?
Kan moo ne ku dul julli dañ koy woo laaj ko lan moo tax doo julli?
Fiq moo ko wax.
Kan?
Moo ne boo gisee julli sa moroom julli du julli, woo ko ba mu ñëw nga laaj ko lan moo tax doo julli. Léegi bu fekkee moom ñàkk a
Lan mooy attey, lan mooy attey bàyyi julli?
Waaw, da ngay déglu ba pare. Bu bàyyee julli, bu fekkee da ngaa teg ci bakkanam. Da ngeen di déglu nag, xam-xam la ñuy wax.
Waa xaaral, xaaral, léegi nga balaa ngay dem foofu, balaa ngay dem foofu, xaaral.
bu fekkee da Déedéet, da may déglu ba mu pare. Yéen ay aaya doo dégg. Aaya du xam-xam. Xam nga lan moo sonal nit ku ñuul mooy.
Non, Nourou, nànk-nànk la.
Déedéet, yéen nit ñu ñuul ñi xam nga ñun ba problème.
Waa ji Nourou Fall, yow nga ne aaya du xam-xam.
Nànk-nànk la. Fiq musul wax. Fiq musul wax.
Déggoo, dama ne la déedéet, yéen. Waxuma la du xam-xam de, dama ne la.
Yow waxoo loolu.
Wala wàcce la, déglu wala wàcce la. Nourou, fiq musul wax ku bàyyi julli dañ koy Waaw, déglu,
du aaya du xam-xam, waxuma du xam-xam, du aaya laa la wax, aaya.
Nourou, déglu wala mu wàcce la, déglu, déglu tuuti.
Arabal ak yooyu du xam-xam.
Déglu ma.
Loolu laa lay wax.
Waa déglu ma, s'il te plaît.
Ah Nourou, yow tam métti nga, métti nga ay mbir def, métti nga ay mbir finalement, c'est bizarre ah.
Nourou, fiq musul wax ku bàyyi julli dañ koy woo laaj. Fiq waxul loolu. Dafa dañ koy tuubloo, dañ koy tuubloo la wax. Dafa dañ koy tuubloo.
Dañ koy
tuubloo la wax. Waxul Dañ ko naan mu julli, dañ koy tuubloo.
Dañ ko naan mu julli.
Déedéet.
Amul benn téere fiq ba dañ koy laaj, amul.
Déedéet.
Amul la wax. Serigne Touba dafa ne dañ
koy woo ba mu ñëw. Ba da ngay déglu ba pare.
Serigne Touba dafa ne da ngay
Sëñ Tuubaa lu mu wax laa lay wax. Sëñ Tuubaa lu mu wax xamoo si lu
Non Nourou, xaaral.
Waaw cheikh bi, ñun duñ ko delloo sax sëñ Touba, parce que sëñ Touba duñ dellu ci ay bindam. Ñun ci waxu Yàlla si yonent bi ak sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy dellu. Ñun duñ dellu ci téere sëriñ, parce que téere sëriñ dafa am ay njuumte, duñ ci dellu.
Kenn musul wax ni ku tuub ku julliwul dañ koy woo laaj ko. Déedéet, waxuñu laaj de, dañ koy tuubloo lañ wax. Parce que bàyyi na julli kenn du ko laaj, parce que bàyyi julli amul ngànt. Yenn saa dafa ne boo mënul taxaw julli sax toogal, soo mënul toog tëddal. Lii la wax, julli wàccul kenn. Comme dañ koy laaj amu ci, dañ koy tuubloo la, su bañee dañ koy wax. Yow déjà sa sëriñ sax lu mu wax xamoo ko, nga ne Sëñ Tuubaa moo ko wax, yow xamoo sax lu Sëñ Tuubaa wax. Te loolu mbokk wax daa am solo, diine ci Yàlla ak yonente bi lañ koy delloo, kenn du ko delloo ci Sëñ Tuubaa. Même Sëñ Tuubaa bu waxoon Yàlla ak yonente bi la mu wax la ñuy jiital ci waxu Yàlla ak yonente bi. Balaa nga naan sëriñ bi nee na, li nga war a wax mooy Yàlla nee na. Bu la laajee benn acte ci lislaam, balaa nga naan sëriñ bi nee na, li nga wax mooy Yàlla nee na, yonente bi nee na ba noppi. Voilà.
Ñun dañu dellu sax si sëriñ bi.
Bu leen trem naa da ngay dellu ci sëriñ bi, da ngay delloo sëriñ bi pour gën la convaincre, pour gën la mën a convaincre, pour xamal la ni yow sa sëriñ sax yow xamoo ko, xamoo sax lu mu wax waaw.
Dañu naan la Yàlla nee na, gëmoo lool, yonent bi nee na, gëmoo lool, borom xam-xam yi nee na, ay ñoom imam Ahmad, nga dem tey ji tey indi ay ñeneen ñi nga xam ne si ni tey kooku ay bindam boo ko xoolee ay njuumte la, ñu lay delloo foofu. Dañ la Soxna du la delloo foofu.
Asalaamaaleykum.
Koo xam ne si dafa bàyyi lan lañ ci wax?
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Al ustaas sëñ Alpha, ñoo ngi lay ziar bu baax. Mbaa yéene am tawfeex.
Alhamdulillah, xayakallah.
Tubaarkàlla, seen mbokk la Serigne Saliou Diouf xasida.
Ah, marhaban.
Mu fas yéene àddu nag ci laaj boo nga xamante ne bi tàbbal nga ko ci daara ji. Laaj nag li koy waral ñaare mooy kuy sikki sàkka wala ku réere sikki sàkka lii war naa am wala warta am. Réere gi mooy lii wërta am lu tax mu am. Ñaare loolu mooy waral laaj. Mbirum Cheikh Ibra moom.
Ñun ñaar yëpp du ci benn nag.
Boom ci doon kon.
Voilà, lu ñu bëgg mooy ki nga xam ne daa fas ni moom julli koor da koo war, moom fan la ko teg, fan la ko teg moom, lii lañ soxla.
Ki nga xam ne
Du lu ñu réere, du lu ñu réere, du lu ñu sikki. Réere wuñ ni ku bàyyi julli yéefar la, réere wuñ ko, sikki sàkk wuñ ko. Mais lu ñu bëgg mooy ka ko bàyyi fan la ko teg ba ko fan moom lan mooy fi mu sukkandiku ba
Waaw, julli moom sariya la.
Waaw.
Loolu moom leer na ci boppi ñi nga xamante ne bi jàng nañ téere yi ak ñi ko jàngut sax, leer na ci ñoom julli sariya la. Waaye ñàkk jullik Cheikh Ibra Fall gi sañ-sañ la.
Nit am na sañ-sañ bàyyi charia. Bu dee yow da ngaa saxal cheikh bi julliwul.
Bu wér.
Nit am na sañ-sañ, nit am na sañ-sañ màbb lenn si charia.
Dama ne julli Julli sariya la, ñàkk jullik Cheikh Ibra gi laa la wax de. Waxuma keneen, ñàkk jullik Cheikh Ibra Fall sañ-sañ la.
Léegi luy àtte boobee sañ-sañ si charia?
Sañ-sañ bi luy àtteem, leeral ko.
Loolu digganteem ak wasilaam la.
Kan mooy wasila?
Ah, yow yaa ne charia, charia moom amul lum si wax.
Déedéet, loolu noonu nee sariya dama koo lafe ne
Ah.
Kuy wasilaam?
teg mu ci sariya de.
Ah, ñun de charia la ñuy wax na mbokk, boo ko làkkee ne teg ñu loqati ko indi ko teg ko.
Ñàkk julli gi laa ne la sañ-sañ la.
Waa, leeral bi, sañ-sañ bi fan la jógee?
Xam nga fi mu ne nii da ci am loo xamante ne bii boo ca dundut xuusoo ca
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
wax ci lu dugg sa bopp sax du yomb.
Non, sa waay, sa waay, sañ-sañ bi lañ bëgg a leeral, sañ-sañ bi, leeral.
Ah, sañ-sañ bi moom mooy li ma la wax rek, loolu digganteem ak wasilaam la.
Kan mooy wasilaam?
Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi.
Sa yaakaar.
Yaakaar si sa yaakaar yow xanaa.
Yow sa yaakaar yow.
Léegi wasilaam.
Ah, dama lay xamal ne gis nga yaakaar gi ñu yaakaar Sëñ Tuuba.
Taxawal foofu, taxawal foofu.
Wala sëñ Touba lu tax mu koy digal mu julli alors?
La mu la Sëñ Tuubaa de ku julliwul dañ ko rey.
Déglu ma déglu Alpha ba pare, waxal ma déglu.
Ok. Léegi da nga ne sañ-sañ la, da nga ne sañ-sañ la.
Alpha ñëwal. Waaw.
Nga ne digganteem ak wasilaam.
Waaw.
Fan la Alquran waxee ni wasila am na sañ-sañ?
Fan la alxuraan waxee ne?
Nit wasilaam am na sañ-sañ teggil ko jaamu Yàlla.
Yow lan mooy alxuraan?
Alquran mooy waxu Yàlla ak digle Yàlla.
Kan moo la wax ne mooy wax Yàlla?
Yonente bi moo ko wax ne mooy waxu Yàlla.
Yàllaa wax nga dégg wala yonent bi wax nga dégg?
Yàlla moo wax, yonente bi wax, yonente bi jottali.
Déedéet, yaa ngi tuumaal Yàlla de. Amul benn jaam buy taxaw ci kaw suuf boo xamante ne bii ba Yàlla wax alxuraan di ko jaarale ci yonent bi daa teewoon. Andil ma kan la.
Waaye yow instant bii nii Cheikh bi xaar.
Amut.
Yow instant bii nii kon yow da ngaa gëm na ne alxuraan du waxu Yàlla.
Mais yow boo nee waxi la Yàlla la amul fenn foo koy.
Lan mooy kenn amul benn jaam boo xam ne Yàlla bu mu wax yu yonent bi moom teew na.
Yonent bi moo ne Yàlla nee na ñu jàpp
Gars yi
Ah, teew nga wax, saxaaba yi teewoon nañ de. Yaa Aïcha nekk ak na yonent bi, yonent bi recevoir wax yiw.
Déglu ma, gis nga même buñ teewee ba Yàlla wax gisuñu malaaka.
Amul léegi li nga wax, li nga wax amul. Waa xaaral, li nga wax amul. Li nga wax lu koy démontré mooy xadis Ibnu Mas'ud.
Déedéet, déglu ma.
Déglu ma, déglu ma,
Amul benn mbindeef laa la wax boo xamante ne bi ba Yàlla wax alxuraan di ko jaarale ci yonent bi yaa ngi doon dégg ak sam nopp. Yonent bi moo daan jekki saay soppeeku am melokaan bu
xaaral, xaaral, xaaral. Xaaral sëñ Saliou, seen fee bi xam nañ ko. Boo war a wax ci benn sujet di wiiri wiiri jaar fee ba ñu bàyyi boobu dem ci beneen. Ok, man nekk fi di war a teew alxuraan waxu Yàlla laa du waxu Yàlla sax, man loolu laa dul dugg parce que jullit ñëpp xam nañ alxuraan waxu Yàlla. Man du ma dugg yow foofu, temps bi nga bëgg a rey du ma fa sax dugg. Xam nga la laa la laaj ci ñàkk julli Baay Faal yi ak seen ñàkk woor. Nee nga Ibra Faal ñàkk julleem sañ-sañ la.
Bu wér.
Seen waaw, léegi sañ-sañ bi kan la? Nga ne ma Serigne Touba moo ko digal mu bàyyi julli, mu bàyyi woor.
Du lii nga wax.
Loolu say wax la.
Yow yaa wax loolu de, yaa ne sañ-sañ la. Sañ-sañ bi ci kan la? Ci wasila.
Sañ-sañ la.
Sañ-sañ.
Daan ne la digganteem ak wasilaam la.
Waaw, comme léegi sañ-sañ bi naka la demee?
Ndax ñàkk julleem ak ñàkk a woor.
Waaw.
Déglu ma de, ñàkk julleem ak ñàkk a woor bi mu koy def.
Waaw.
Boobu sëñ Bamba mi nga xamante ne bii mooy boroomam.
Nga ne?
Yaa ngi dégg, mi ngi woon ci kaw suuf.
Ok, comme sëñ
Sëñ Bamba, déglu ma, sëñ Bamba daa ko romb di dem di julli ji di ko fi fekkaat.
Waaw, léegi sëñ Saliou, dañuy déglu de. Sëñ Saliou, boo waxee benn wax da ngay Ok, sëñ Saliou mooy boroomu, sëñ Touba mooy boroomu Ibra Fall.
Waaw.
Waaw.
Borom bu daan lekk di naan.
Maam Jaara, maam Jaara kuy boroomam?
Di sëy.
Maam Jaara kuy boroomam? Sëñ Saliou.
Allo.
Maam Jaara.
Mbàkke Balla.
Maam Jaara kuy boroomam?
Maam Jaara kuy boroomam? Yàlla mi ko sàkk.
Ah, mais sëñ Ibra, sëñ Touba mooy boroomam.
Moom la jébbal léppam ci àddina ak àllaaxiram.
Ok, sëñ Touba amoon na doom?
Dañ koy rafetal waaye.
Ah, dama la laaj la question, sëñ Touba amoon na doom?
Sëñ Tuubaa
Amoon na tut, amoon na leer de.
Amoon na doom.
Amoon na
leer.
Doom fan lay sosoo? Doom fan lay sosoo? Fan lay jaar?
Fi ko suñ borom binde.
Yàlla dina mel noonu?
Yàlla.
Yàlla dina am doom?
Yàlla dina.
Yàlla dina am doom, Yàlla?
Déedéet.
Ah, kon Ibra Fall borom da am doom.
Alpha, nañ koy rafetal waay.
Non, xanaa xam nga ñi dañ la
Ba non, baal ma de, jublu ma ci, non, man jublu ma ci wax lu ñaaw, mais fu mu waxee rek laa ko fekk si de.
Xam naa loolu, jubluwuma si loolu. Mais comme ça tey sufiyanke dañu garaaw quoi, comme que yow fi ngay waxee nii mën nañu sax dagg loolu noonu dugal.
Non, garaaw dañ wax, parce que moom bu amee sañ-sañ wax li, man am naa sañ-sañ wax ko lii, amul benn problème. Léegi damay laaj ndax Yàlla dina am doom wala déet?
Déedéet.
Yàlla dina am soxna?
Déedéet.
Sëñ Tuubaa ñaata soxna la am?
Léegi kan mooy Yàlla ba pare?
Ah, du sëñ Tuuba de.
Soo bëggee xam Yàlla, da ngay dem suuratu Ixlaas, qul wallahu ahad.
Yow léegi.
Qul huwa, déglu ma.
Kan moo ne la boo bëggee xam Yàlla jàngal suratul Ixlaas?
Déglu ma, suuratu Ixlaas. Ku melul noonu mënoo nekk borom, mënoo nekk Yàlla. Qul huwa Allahu ahad, waxal Yàlla kenn la ci lépp.
Ku la wax lool? Fi mu ne nii loolu yow. Ki la ko wax nga gëm ko nit la.
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ki la ko wax nga gëm ko nit la.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Lam yalid walam yulad, jurul kenn, kenn juru ko.
Ki la ko wax nit la.
Waa léegi ku wax du nit de, ki ma wax Yàlla la.
Déedéet. Yàllaa wax nga dégg.
Waaw.
Yàllaa wax nga dégg.
Waaw. Yàlla moo ne wa anzalna Yàlla moo ne, waaw, Yàlla moo ne, déglu ma, Yàlla moo ne.
Kon yow da ngay dégg wax Yàlla. Déet.
Déglu ma, Yàlla moo ne waxam la, déglu ma wax la, Yàlla moo ne.
Yàlla.
Wa in ahadum min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu.
Yow kan moo la wax ne Yàlla nee na ay waxam la?
Saa déglu ma, yonante bi moo ko wax, Yàlla moo ko wax, Yàlla ak yonante bi moo ko wax, Yàlla moo ko wax, Yàlla ci boppam.
Kan moo ko dégg bi mu ko koy wax?
Yonante bi moo ko dégg, Jibril moo ko dégg, jolli ko yonante bi.
Kon yow da ngaa gëm kee, gëmoo kii rek. Da ngaa xool li la neex nga gëm ko, li la naqari nga
Kii de philosophe. Ñun yaa sëñ Sall, gëm nga yonent bi wala gëm nga yonent bi?
Non, pas philosophie.
Attends, attends, gëm nga Yàlla, gëm nga Yàlla wala gëm nga yonent bi? Attends, gëm nga yonent bi ou pas?
Déglu ma.
Gëm nga yonent bi ou pas?
Serigne Saliou.
Déglu ma.
Serigne Saliou,
Déglu ma, bu ma
Sëñ Saliou, débat bi dafa si waxtaan bi dafa am sujet au fait. Gëm nga yonent bi ou pas?
Sëñ Touba laa gëm.
Ah, gëmoo yonent bi?
Sëñ Touba laa gëm.
Gëmoo Muhammad Rasulullah? Ah ok, yow boo gëmul yonent bi, ñun jaruñuy waxtaan yow si affaire julli ou pas. Kii da ngeen ko wàcce.
Yow sëñ Saliou.
Weddiwuma yonent.
Comme sëñ Saliou.
Ah, dañ laa laaj ba xam yonent bi nga gëm, nga ne sëñ Touba nga gëm.
Ma rek. Sëñ Touba moo ma tegtal yonent bi.
Déedéet, yonent bi, est-ce que gëm nga yonent bi la mooy question bi.
Sëñ Touba laay gëm ndax moo ma tegtal yonent bi, ndax yow fi mu ne nii.
Comme gëmoo yonente bi, sëñ Saliou.
Ñun amul kenn koo xamante ne bii sëñ Touba moo ñu tegtal yonent bi.
Non, sëñ Touba le ku la ko le attends, sëñ Touba yow dajoo ak moom, dañ la koo tegtal aussi. Donc finalement gëmoo sëñ Touba, mais ku la wax waxi sëñ Touba nga gëm, kon gëmoo sëñ Touba. Sëñ Touba tamit gëmoo ko dans ce cas, vu que dajoo ak moom, yow xamoo ko, gisoo ko, dañ la koo tegtal. Bu fekkee ku wax ak yow directement ngay gëm, donc sëñ Touba tamit gëmoo ko. Est-ce dama lay laajaat mbokk bi, est-ce que gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad ibn Abdillah laa laaj.
Est-ce que mën ngaa tontu si loolu, comme ça ñu fixé benn base, ñu mën a avancer? Bu dee gëmoo ko, balaa bu ñu wax ak athée yi ak murtadduun yi nga ñëwaat. Saliou.
Dégloonte.
Est-ce que gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ou pas? Man loolay question bi. Oui, gëm naa ko. Non, gëm ma ko.
Waaxidu.
Waaw, après loolu laajuma la waxee, laajuma la Yàlla de. Yonent bi
laa maa déglu ba ma daaneel.
Waaw.
Sëñ bi nag, yow daa mel da ngay ruube, dëgg may déglu.
Ah, ruube ma de, yow yaa ñuy ruube depuis sànq di wax dëgg Yàlla, yaa ñuy ruube, duñu roule si farine. Yaa ñuy ruube, duñu roule si farine depuis sànq, wax dëgg Yàlla.
Shahidtu anna Allaha rabbun wahidu wa anna Ahmada rasulul habib.
Ahmad ban? Ah, wa anna Ahmada ban Ahmada, ban Ahmad?
Kooko yaakaar.
Ah, man de xaw ma fu mu toll nii, parce que da nga ne Sëñ Tuubaa nga gëm ba pare nga ne Ahmada, ah, Sëñ Tuubaa Ahmad la tudd tamit, faw nga
Ahmadu kay loolu jërul di.
Non, faw nga leeral sa Ahmad. Yow moom sa Ahmad da nga koy leeral.
Léegi yow sa bayt bi, sa wax ji koy la contradiction la, parce que da nga waxoon ni Yàlla ak yonente bi ci boppam sax yow da nga am sikki sàkk ci ñoom. Léegi sa bayt bi nga ne nga yow seede nga ni Yàlla moom kenn la, seede nga ni yonente bi la Yàlla yónni, n'est-ce pas? Comme yow sa bayt bi, comme gëm nga yonente bi comme.
Alpha, da nga may déglu, xam nga man.
Sëñ Sall, laaj bi daa simple. Non, laaj bi daa simple: gëm nga yonente bi wala déet? Waaw.
Déglu ma, gëm naa yonent Yàlla Muhammad bu wér a wér.
Ok.
Te maa ngi ñaan dem ziyaara ji ko.
Ok, voilà, très bien. Voilà, lii la jullit war a dégg. Gëm nga Yàlla aussi?
Bu wér, da nga may déglu. Allahu jalla.
Waa, xaaral, xaaral.
Allahu Dama lay tegal rek li ne ci sama man.
xam naa ko. Non, loolu xam naa ko. Gëm nga Alxuraan? Gëm nga Alxuraan?
Allahu Jalla ahadun.
Gëm nga Alxuraan? Waa, xaaral.
Allahu jalla ahad.
Sëriñ, d'accord naa. Gëm nee nga gëm nga yonente bi, nee nga gëm nga Yàlla, gëm nga Alxuraan?
Bu wér.
Gëm nga Alxuraan?
Bu wér.
Da ngay julli?
Bu wér.
Ok, léegi xam nga ban problème lañu am? Ah. Bàyyi Fall, Ibra Fall nii, bu fekkee wër na dafa bàyyi julli, bu fekkee wër na bàyyi julli, fan la teg ñàkk julli? Nga ne sañ-sañ la, sañ-sañ bi.
Waaye yow.
Nga ne wasila. Xaar, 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 bu ñu yóbbu feneen, bu ñu yóbbu feneen. Nga ne sañ-sañ.
Da ngay bëgg a tëj ah.
Non, dew ma feneen, dew ma feneen. Modou, may ñu tuuti. Nga ne wasila bi, sañ-sañ bi wasilaam la. Wasilaam mooy kan? Ahmadou Bamba. Comme wasilaam moo ko jox sañ-sañ mu bañ a julli, loolu la. Sëñ Saliou.
Allo.
Waaw, da nga bëgg a wax wasilaam moo ko jox sañ-sañu bañ a julli?
Déedéet.
Kan moo jox Ibra Fall sañ-sañu bañ a julli? Kan la?
Boppam.
Boppam.
Waaw.
Moom boppam boobu naka la ko joxee boppam, naka?
Asa kii ku bees la wala dañoo changé?
Moom la, moom la.
Même nit bi la. Ah, nee na wasilam la, léegi mu ne boppam la. Ah.
Wax na ñaari wax.
Wax yi cheikh bi, kii wax yi muy wax. Moom wax.
Kii est-ce que attends, sëñ Saliou, est-ce que xam nga volé daa mbaa jëloo volé yow it?
Mën naa am de.
Parce que yow daf mel say wax kiiwul de.
Ah, daa mel ni ñaari nit ñooy wax de.
Ñaari nit ma wax wala, parce que am na ñoo xam ne dañuy xaw ma bu ñuy suus ni ñuy mel quoi yow.
Boppam quoi si ay wax xamul sax li muy wax.
Yow Alpha, asalaamaaleykum.
Waaw, keneen ay wax ne kii du moom de, kii keneen moo jël kii bi.
Alpha, asalaamaaleykum.
Affaire yi mu comprendre dama nu mu demee.
Waa Alpha.
Waaw.
Alpha, nga ni.
Continuer say laaj, yow laay déglu de.
Liggéey gën jàng, joxe gën julli, maanoo gën koor.
Yoo xaaral, xaaral, doo yow xaaral, meel kii bu pare, meel sëñ Saliou bu jeexal. Sëñ Saliou, léegi da nga waxoon ni sëñ yow da nga waxoon njëkk a wax ni gëmoo yonente bi, léegi confirme nga ni waxaat nga ni encore gëm nga ko, gëm nga Yàlla. Léegi newoon nga Serigne Touba moo teggil Ibra Fall julli wasilaam, léegi newaat nga déedéet, du Serigne Touba. Comme wax nga fi say wax, weddi war nga say wax. Léegi Ibra Fall ci boppam moo am sañ-sañu boppam bàyyi julli. Léegi expliqué ñu.
Waaw.
Loolu naka la amee sañ-sañu boppam bàyyi julli te muy jullit?
Waa léegi mën nga maa may leen, mënoo di wax maam Cheikh.
Ma tuddee la maam Cheikh.
Mais bon.
Man na ma maam.
Non, waaye maanaam mat na la maam.
Waaw, amul problème, amul problème, loolu duñ boole.
Xam nga ëpp na la bàyyi.
Waaw.
Waaye war nga ne ko maam sax, loolu du la wàññi dara di.
Alpha nay rafet waa del wax maam.
Loolu boole wuñu maam Cheikh Ibra Fall, loolu duñu boole, garaawul.
Xam nga yow fi mu ne nii fi nga taxaw.
Waaw.
Dañoo dégloonte ni, mais gàntaluma la ko. Ndax li nga jàng rek moo ne ci sa bopp, loolu nga jàpp.
Doo bàyyi loolu, bàyyi loolu, nañ avancé. Boobu ba léegi taatal nga ñu 15 minutes daanaka. Dama ne sañ-sañ bi Ibra Fall bàyyi julli, nee nga sañ-sañu boppam la. Expliqué ñu sañ-sañu boppam boobu ba mu bàyyi.
Sañ-sañu boppam la. Mu kàllaf moo xamante ne bii kuy ragal Yàlla ci kaw suuf gënoo koo ragal Yàlla.
Déet, am na ko gën a ragal Yàlla kay.
Kuy xam Yàlla gënoo koo xam Yàlla.
Déet, déet, yonente bi moo gën a xam Yàlla, moo gën a ragal Yàlla. Saxaaba yi ñoo ko gën a xam Yàlla, ñoo gën a ragal Yàlla.
Waaye yow fi mu ne nii da ngaa xam sax kan mooy yonent bi.
Bàyyil ma loolu, man dama bëgg expliquer ba sañ-sañ bi Ibra Fall, sañ-sañ bu am bàyyi julli, leeral ma loolu, sañ-sañ bi leeral ma ko, tojal ma ko.
Boo xamul yonent bi, nooy xamee sañ-sañ bi?
Man kay xam naa xam naa moo tax ma ne
Yonent bi du yonent bi du Muhammad la ay bintu yaayam, déedéet.
Sëñ Saliou, xam yonente bi moo tax ma ne ku julliwul yéefar nga, parce que yonente bi moo ma ko xamal.
Cheikh bi.
Man tarakaha faqad kafara. Léegi li ma lay laaj mooy sañ-sañ bi nga wax ni Ibra Fall moom moo ko amal boppam ba ñu julli, expliquer ma sañ-sañ boobu, leeral ma ko.
Cheikh, kii si ay mbiru boppam sax mën na koo expliquer. Kii wàccee ko, dañuy lee suñu temps rek, ñu dem si leneen ndax